Ndax gox bi, comme Yàlla def ni yow yaay chef bi. Di leen fàttali juste avant maa jox sëñ bi di wax lu indi bés bi. Xam naa sëñ bi dina ci dellu si, mais dina baax di fàttali, ndax ci wàllu àdduna, le 31 décembre, ci wàllu entreprise ak wàllu état, si lay wax fin d'exercice comptable. État bi ci la lépp budget bu ñu voté woon, bu ñu naan 2025, le 31 décembre 2025, ci le budget bi li ñu waxoon yëpp ci lay jeex. Yàlla ba mu ñuy bind pour wax wàllu mission, lettre de mission, dafa mel ni monsieur le préfet bu ñëw fii dafa am lettre de mission bu ñu ko jox, na ko boo ñëwee ci gox bi lii ak lii nga fi war def. Mais Yàlla ba ñu bindee ñun nit ak jinne, daf ñu ne dafa ne daf ñu bind pour ñu jaamu ko. Tey jii nag dafa mel ni 31 décembre lépp jeex, état bi yónnee lu mel ni IGE wala Cour des comptes neen demal saytu. Tey jii nag ci bés bii li ñu defoon ci année bi yëpp, tey jii nañuy comptabiliser, yéegal ko sunu borom. Ñu ci sant Yàlla, sant sëñ Ablaye bu baax a baax a baax, moom ñu boole ci bés bi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Ginnaaw benn sant Yàlla, sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, di jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati. Xëj na kàddu yu mën a ñàkk la nag, kër gi doom laa fi, maire ñëwul tey, donc fi laa raamee. Suma wéjur yu toog, lépp lu nekk si ñun, fépp fu ñu àgg rek ñoom ñooñu fa àggal. Xëj na kàddu yi dalal la rek, dalal le sous-préfet de l'arrondissement de Sangalkam, dalal le commandant de brigade de Sangalkam, nuyu ñi fi teew ñëpp, sant leen. Service technique yi, sapeur, wax nañ ko léegi, seen taxawaay ak seen liggéey ci bés bii, ndax bés bi bi ñuy nekk tuut tànk dañoo juddu fekk ko fi, màgg ba bés tey jii nii. Kon bés bi ñun dañ see bokk. Damay nuyoo rek, jël kàddu yi jox ko sous-préfet. Kàddu yi mënul gudd, ndax Yàlla dafa def suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Sey bi nga xamante ne tey suñu wayjur la, suñu papa la, suñu lépp la, moom ak sama wayjur la woon Mansour Xuma, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Loolu dëkk yëpp xam nañ ko. Kon tey fi jël fi kàddu daf may dis loolu. Dañuy ñëw rek sàkku ñaan ci famille bi, ci kër gi, ñaanal réew mi, ñaanal jiitu réew mi, ñaanal commune Sangalkam, ñaanal askan wi. Kon ñu ngi yemale kàddu yi foofu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier le sous-préfet, di ko sant, di ko gërëm, di seedeel sëñ bi ba mu ñëwee Sangalkam ba léegi nii, mu ñuy taxaw ci liggéey bi, mu ñuy jàppale ci liggéey bi. Vraiment lépp loo xamante ne gis na ne bu ko defee dëkk bi, arrondissement bi, ndax Yàlla ko dénk arrondissement Sangalkam, mu nekk arrondissement boo xamante ne arrondissement bu metti, bu jafe la, waaye ci dal man mii seen doom, des fois sax su ma jaaxlee moom moo may dalal. Kon tey damay profité si bés bi, sant ko, gërëm ko, wax sëñ bi mu yokk ñaan bu baax a baax a baax a baax.
Sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di jiital ci ziar yooyu nag ak nuyoo yu xalif bi, sunu sëriñ, sunu wëllëre, sëriñ Cheikh Sey. Sëriñ bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la tatagal, di la ziar bu baax a baax a baax, di jël nuyoo yi rek di ko teg sa loxo, nga jagleel ñu ko pépp ki nga xam ne ci njaboot ji la bokk, sëñ ñoom sëñ Moustapha, sëñ Fallou ak ñëpp ñi nga xam ne ci njaboot bi lañ, yaa leen bokk njaboote. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp. Amaat mbégte lool ñëw fekkee bés bii niñ ko amoon aada di ko defee rek, ànd ak seen doom, seen jarbaat Alpha Bokar Xuma mi nga xam ne moom mooy jëwriñu commune bi, maire commune Sangalkam. Wax na ma wax bu am solo digganteem ak famille bi, te foog naa ne feddaliwaat na ko léegi. Ànd ak également commandant brigade gendarmerie bu Sangalkam, adjudant Dieng, ak adjoint au maire Fatou Dramé, ak suma assistante, ak ñi nga xam ne ki nga xam ne moo représenté commandant sapeur pompier. Di leen wax rek ne dañoo ñëw ci turu ministre de l'Intérieur, ci turu gouverneur ak préfet département, fekkee bés bii, waaye aussi Sàkku ñaan sëriñ bi ci ëtt bi nga xam ne ëtt la boo xam ne ëtt bu ràññeeku la ci yoonu murit. Moo tax ñu ñëw ak bés bii nga xam ne ni ko docteur waxee, bés la bu am solo. Ngeen tànn ko nag pour màggal ko, mais également pour ñaanal ci jullit yi. Donc moo tax ñu ñëw sàkku ñaan. Ñaanal nga ñaanal réew mi, sëñ bi, nga ñaanal président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre am Ousmane Sonko, ci li nga xam ne mébét nañ ko ci réew bi, muy projet boo xam ne projet national de transformation la horizon 2050. Xam ne liñ ci mébét rek mooy am un Sénégal souverain, juste et prospère. Suñu waxee souverain, juste et prospère, foog naa ne askan bi yëpp dañoo bëgg ñu gis ci seen bopp. Moo tax ñuy sàkku ci yéen ñaan, te ñaan yooyu xam naa ne jógu leen ci. En tout cas ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom ñu teewaat ko ay déwén, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla bàyyi yàgg la fi bàyyi sëriñ
Ci mbokki lislaam, dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal ci turu Serigne Cheikh. Kilifa yi nga xam ne ñoo fi rot si, di ki noon ki nga xam ne mooy sunu maire di doomi sëriñ bi, wax na ko ni mu ko waxee noonu la demee. Kon bu yemee sunu borom dogal ba commune bi ci jàppaleeg nit ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ci commune bi, ñu jël commune bi teg ko ci loxoom, yorin wi rafet, loolu cantuk sëriñ bi la. Sëñ bi nee na moom loolu xolam sedd na ci lool. Mbokki jullit yi, ku fi ñëw, imam mi moom mooy ki la dal. Alaaji Amari Njaay mu ngi ni kilifa yi fi ne yëpp moo ci kilifa gi ci gën a mën a yëngutu ci luy jariñ nit ñi. Waa dëkk bi kilifa yi yëpp teew nañu, taalibe yi teew nañu, am na ci ñu jóge bitim réew. Sëriñ bi barke démb rek lay soog a jóge Amérique di soog a ñibbisi. Jàppoon nañ ne sax boo moytuwul màggal gi jege ñoon nañ ba ñu xawoon a jaaxle sax ne ndax dina ñëwati ci màggal gi, ndax gannaaw màggal gi foofe ci dëkk bitim réew dañ ko fay def. Taalibe mi ne Amérique dañ koy def, te ñoom dañ koy ñoom dañoo xër ci moom lool. Ñene France di ko def, ñu ne ci dëkk yu nekk ci àdduna bi di ko fa def. Waaye nun la Yàlla dimbalee nag mu di ko defandoo ak nun. Kon préfet, yow yaay ki nga xam ne nag nun ñooñu ñëpp yaa nu boole jaboote. El Hadj wax na ko ñi nga xamante ne ñoom lañu, ñoom nga ñu booleel ñëpp, kenn ku ci ne taxaw na taxawaay boo xam ne bu rafet la, taxawaay bu mat sëkk ci sa ndigal. Ñi nga xam ne ñoom ñenn ñu gis nga leen ni Croix-Rouge la, waa service d'hygiène ñëw nañ fi lu jiitu pompe fépp fépp ñu war a pompe, jéeg nañ fa, dugg nañ fa, defar ko ba nga xam ne xel dal na ci ñu mën fee dalal ay gan. Mouvement ànd liggéey sunu gox, ñoom it fi maire ci la bokk, moo ko jiite, waaye ñoom it ñu toppat ci tànkam li mu ñu andi woon moom ci ndawal, ñoom it ñu dabba sàcce lu na toll. Kon loolu boo fi dikkee, yow mi nga xam ne ci wàllu zahir yow yaay jiite yëf yi, boo ñëwee dañ la ko seere. Nit nag kilifa loolu lañ koy doyee. Kilifa da ngay nekk, da ngay yërëm sa njaboot, da nga leen di dimbali, da nga leen di jàpp, da nga leen di jàppale. Ndax sëriñ bi day ku xam liggéeyam, bis bi liñ ci waroon a wax ci gàttal, El Hadj wax na ko. Kenn ku nekk la nga am muy sa bés, rawatina bés boo xam ne ci la ñuy yëkkati mbooleem jëfi doomu aadama yi, fii rafu amali kulliha ilallahi tabaraka wa taala. Bis bu mel noonu day, bis yi ñuy woote bari na, waaye bis boo xam ne Da nga naan alxuraan nee na la lii muy fi yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursalin, sunu borom wax ko suuratu Duxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu weer wi tere mu nekk ci noonu. Sëriñ Tuubaa joxe ndigal bu weer wi masaan teru nga dégg mu ne amartukum ayyuhal muriduna wal muridaat an tajtahidu bi tawbatin nasuh wal amalu salih min hazalim ila intisaafi shahr. Sëriñ Tuubaa moo doon joxe ndigal loolu bu weer wi masaan teru rek noonu ci loolu la doon nekk. Sëriñ Ablaye tàmbali ko di ko jëfe. Li tax mu di ko jëfe it mu ne ndax am na kilifa gu mag goo xam ne dafa ñëw ci sëriñ bi jox ko boppam fii. Bi mu dikkee sëriñ bi ne ko nangul naa la loolu, waaye nag dama bëgg gannaaw dangaa jiite aw nit, jiite mbooloo, ma bëgg kuy jiite mbooloo ku nekk da nga leen di teg ci lu leen di jariñ àdduna, jariñ leen àllaaxira. Nangul naa la, waaye maa ngi lay yeesalal nga nekk fa nga nekkoon te di ko woote. Bés bi doo bu ñëwatee bul ñëw fii, bul ànd ak kenn di fi ñëw, fa nga nekk na nga ko fa samp di ko fa woote ngir nit ñi fa nekk di ci jariñu. Xam nga kooku bu fekkoon dafa bëggoon mbooloom boppam rek da ko naan déedéet dañ leen ko def si fii, déedéet. Daf ko ne ca la nga nekk, fa nga nekk dee ko defee foofa ngir bëgg yéene ñépp jariñ. Noo yéene jooju nag moom la sëriñ bi am ci nit ñi, waaye it nit ñi nangu ko lool. Ndax boo xoolee dëkk bi ak li ko wër, lu mat lu ëpp na 3 fan yoo xam ne fële saay boo demee guddi ak bëccëg guney dëkk bi ñooy yore liggéey ba, ñoo koy nangu ci loxoy taalibe yi, lépp ñoo koy def. Ñooy ne ci toggee, ñooy rey nag yi, ñooy koy fees, ñooy def lépp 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 ñoo koy def, waa dëkk bi ñoo koy def ngir rek bëgg Yàlla, xam ne itam bëgg mbir mi buñ ko andee pour ñoom la. Kon boo dikkee yow préfet ak monsieur le maire dinañ leen wax loolu, ngeen xamee ko noonu, ngeen xam ne daal bis bi li ko tax a jóg sàkku yërmande ak sàkku njéggal dong nga ko tax a jóg, leneen taxu koo jóg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom da ko ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Sëñ Tuubaa ne yónniwu ma la lu dul yërmande ni nga doon yërmande bi ndéef. Sëñ Tuubaa daal di wax ne yaa malikal mulk yaa man jalla am xaman irham jami'al wara, na nga ma yërëmal mboolem bindeef yi. Loolee moo waral nag sëñ Tuubaa bi mu tolloo foofa nga xam ne yërmande bindeef yi rek mooy yitteem, moo waral waa Màkka di jóge Màkka di ñëw seen di jël si neen tara sukaanu Màkkata wal amima li ajli cheikhi taskunu bin jaari wa ma hum yabtaxoona bihi badilan bihi yansuna kulla abin rahimin yara'u bahran namiran bi ma'in azbin yufiidu ala al musafiruna faramu sirru biha wa qaalu li nafsi an aqimi. Loolee la ko waral, yéene gi mu yéene nit ñi jariñ la. Di leen sant, di leen ñaanal Yàlla ci kaddu sëriñ bi, di leen xamal ne daal bég nañu mbégte mënta weesu mbégte, waaye bég nañu mbégte moo xamante ne sëriñ bi xolam sedd na ci yéen. Ñaanal leen mucc doon mucc bu biti ak dolli ko itam ko sax dàkk. Da nga leen ko ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Ñi nga xamee ne ñooy kilifa yi fi teew, li ñu wax wax ju rafet la, seen taxawaay rafet na. Sëñ Moustapha itam ni mu jottalee cant gi mu cant ñi ñu satoon, ñi ñu digaloon ñu ñëw taxawu bés bi, taxawaay yi ñu ko taxawu rafet na. Sëñ Moustapha ni mu ko jottalee noonu rek la. Li ñuy def rek mooy ñaan googu mu wax ñu def ko, ñaan Yàlla ñi nga xamee ne ñooy njiit yi nga xam ne dañoo am ci ñoom yaakaar ba tax ñu di leen jiital, ñi ci topp itam yaakaar ji Yàlla bu ci lenn tas. Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, te sàmm dëkk bi ak réew mi, aar leen ñun ñëpp, mu boole nu defal ndimbal ci biir ak ci biti, defal ñu jàmmi biir ak yu biti, ba yëngu-yëngu yi am ci àdduna bi Yàlla boole nu ci musal, defal nu yëngu jàmm rek ak yëngu cant ak yëngu xéewal, ba koo xam ne moo di projet boo xam ne am na fii ci biir dëkk bi, muy jóge ci ku ndaw walla ku mag, lépp loo xam ne lu ñuy mën a réaliser la, muy yokk dundug nit ñi ci jàmm, te du ñu yàqal dara ci suñu diine, du ñu yàqal dara ci suñu social. Loola Yàlla def ko, sàmm ko, doxal ko ci doxalin wu sell woo xam ne ñëpp ay bokk bég. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Te itam ni sëñ Moussa wax, ñeen itam kilifa yi fi teew, ña leen yilifit ñooñu Yàlla def seen diggante, Yàlla retaxal ko, rafetal ko, neexal ko bu baax. Bu ko defee nit ñi nga xam ne ñoom lañu yiir ñëpp dinañu tonowu ci loolu.
Kon ndax njaboot gu amul jàmm, ni mu ko waxee, ña leen yilif tam dañuy nekk ci mbir. Yal na Yàlla saxal jàmm ci biir ak ci biti, mottali pas-pas yi, te bés bi liñ ci sàkku Yàlla nañ ko Yàlla boole defal bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Abdoulaye Seye. Waaw, kon auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi babin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati Yàlla tawil lana umrana sahih lana badanan amna rusda wa tawfiq ya Allah aslahta haali bil irtihaali bi diyaal bila bukaay. Allahumma ya akram salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihi azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yàlla na sa borom faj aajo yi biir ak biti, ridan wa hudan wa rahmatan wa barakatan fi dunya wal axirati. Allahumma salli ala sayyidina.
تقبل منا واهد إيمانا وتجاوز عنا وانزل يا ربنا خير ما كان ما نخاف من شر المخام، وهب لنا الآداب والمزايا، واغفر الآفات والرزايا، وهب لنا الإجمال والطاعات، واغفر الغفلة في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له الأمر ولا يفعل، أنزل كما كان الله ولا تؤمن بالابتلاء، وأنزل النفع مكان الضر، وأنزل الخير مكان الشر، وأنزل العلم مكان الجهل، وأنزل الجود مكان البخل، وأنزل الغنى مكان الفخر، وأنزل الفقر مكان الكفر، ومن جميع المؤمنين نعجلا خوفا وحزنا عجلا ونجئ وعافئ والتف بهم ولا تواخشهم بكل شيء، فإنهم وإن أسوك يا أحد بخلة لم يكن بك أحد، وإنهم أقدار لا تخبير على بلائك بمثل يسأل فلا ليس تميل أبدا إلى أزواك من هنا إلى خدا، لكن ما تلشي الجواري أبناؤنا لأخبار الخبائر، فلا تواقشهم بما لا ينقص ولا أمور بالذي لا ينفع. يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب، واخنا بكل مسلم.
Sa sutura àllaaxira moo tax gaa yu baax yi di bëgg di ñaan toujours sutura, ndax sutura waa ji bu dee def leneen sax te sunu borom lamb ko mënaanum sutura, def googu ma koy def te mu nëbbu ba bu sariya doon war a dal ci kawam du mën a dal ci kawam ngir amul ay firnde. Mbaax gu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sunu borom defale ak jagle ci xeetam, donte Yàlla dara nëbbuwul ci moom, waaye suturaal ba mu suturaal jaam boobu mu bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sutura soosa lay wéyaleeg moom ba dugal ko aljana. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Li ñu fi dajale ñépp xam nañ ko, mooy sàkku njéggal rek, texeeg àdduna ak alaaxira. Di guddi goo xam ne li mu làmboo ci aw yiw kenn mënu koo lim. Doy na ci rek ñu ne la ci la ñuy yëkkatee jëf ji doom aadama bi jëf ci at mi yépp, te loolu alxuraan moo ko waxal boppam. Yafraq kulla amrin hakimin amran min indana inna kunna mursalin. Kon loolu rek mat na sëkk cëslaayul ngeen wër ne li sëriñ bi woote du woote pour woote rek, ndax nasul Qur'an fu mu xisee ba jib, maanaam yaxub alxuraan bu xisee ba jib, Yàlla wax, kenn amatul, mel na mbindeef amatul kàddu gu ñuy dellu ci moom, maanaam mu doon référence gannaaw bu Yàlla mi bind jaam ñi waxee. Moom nag moo wax loolu ne ci lay li malayka yi di bind lañuy dajale yépp ci guddi gii lañu koy jël dajale ko, classé ko, dugal ko nag ci kitaabul marxuum boo xam ne bala ñu koo laaj rek bu ëllëg lay doon, muy tolloo ko man yuti kitaabuhu bi yaminihi ak wa man uti kitaabuhu bi shimaalihi ak waraa zahrihi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla dajale noog man uti kitaabuhu bi yaminihi, ndax kooku fa yuhaasabu hisaaban yasiira yanqalibu ilaa ahlihi masruura. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooña. Ñooñu ñoom bu ñu jotee seen téere rek, jotinu téere bi rek day wane ne ñoom ñu texe lañu. Xaat daldi nañuy xam liñ leen di àttee, ndax sunu borom dane ñooñu duñ leen seet seetin wu woyof, te it bu ñu dañuy delluwaat ci seenu njaboot ci waxinu li nit di xam ne yowmal xiyaam moom foofa li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi, ku ne sa bopp ngay tal. Foofee nag la fay musle. Jataay yu mel nii daf cee bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu weer wi teroo rek moom it mu bari ci lu muy woor lool, bari ci lu muy naafila lool, xeeti sarax, lépp loo xam ne daal day mën a jigéñal nit ki boroomam, mu di ko jural ak njëggal ak yërmande, da ko daan def ci weer wi ci bu teroo. Looloo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nitu Yàlla yépp dañoo daje mu wér leen ñu bind ko wax ko, shahida alwara turran bi annaka xawtuhum xaqan wa qad tahidat lisaanul xaali. Dañ ko nit ñi ñëpp seede nañu ñoom ne yaay kiy xettale, xettalikat bu mag bi. Mooy loolu ngeen di wax xawma intercesseur la xawma. Nee na Sëriñ Tuubaa gaa ñi ne leen Sëriñ Tuubaa yow yaay xettalikat bi, ñi lab ñëpp yaa leen di lappal. Ñu ne mu ne ku mel ni dañ ko ne loolu kat dégguñu kenn ñu bari di ko wax. Mu ne waaw, ci dëgg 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 suñu ko nit ñi manifesté woon waxuñu ko itam, seen lisaanu xaal Lisaanul maxaal mën na koo bañ a wax, waaye lisaanul xaal, cheikh lisaanul xaal, seen lisaanul xaal mu ngi koy yëg, xam nañ ne yow yaay xettalikat bi.